Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ngi bëgg inforewmi.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Cheikh Diop nag ñi ngi fi nga xamante ne nii moom moo di école 5 Guédiawaye, marché Sam. Ñu seet fi benn mbër boo xamante ne nii moom moo di Samba Lawbe. Ay fans clubam ñoo koy defal li nga xam ne moom moo di tànn béer. Tànn béer bi nag dafa rax lëmbalu lawbe. Fan lay xewe? Fii ci Infos Rewmi. Maak Cheikh Diop lay doon. Ma daal di dugg, daal di waxtaan ak waa école 15. Nañ dem Cheikh ci biir bëgge ak gaay yi.
Yéen xam ngeen ku ñu woo, e Samba daal la ñu woo. Woo woo ngeen borom, woo jàmbaar, woo gerte gerte, woo ku doole di gërëm ak xamee Samba Lawbe ana ñu ko bëgg. Woo woo Samba ngi nii, woo woo dama koy woo.
Maa tudde waa Infos Rewmi, l'enfant bien préparé. Samba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la bëgg bu baax a baax, di la ziar bu baax ah.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax kay, sant bu baax, sant, ñu ngi si jàmm.
Samba, mu ñëw fekk say fans club daal di organiser li nga xam ne moom moo di lëmbalu lawbe. Inspiration bi fan la jógee?
Waaw, loolu waa Fellaaral la, mooy gars yi nga xale yi jigéen yi ngay gis nii, waa Fellaaral ñoom ñooy def façon bii nii quoi, créé ko lu yàgg, barke Serigne Saliou Mbacke. Oo ma seen fay benn yoon, waa Fellaaral, bilaay, waaw.
C'est la première fois lii wala c'est la
Bii mooy première fois quoi ñu koy waajale combat. Bii mooy sama septième combat, combat bi ma jëm nii, mais bii mooy lii mooy première fois quoi ak waa Fellaaral quoi, waaw.
Léegi ngay waaj combat, combat bi kañ la?
Combat bi le 27 juillet la. Ma si woo nag sama mbokk lawbe yëpp, di si woo képp koo xamante ni da ngay bëgg Samba Lawbe rek, surtout waa Fellaaral, ànd seeg ñoom, di leen woo, di woo ñëpp nag, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye mu may ma ndam lu sedd guy, te kontaan naa si yéen, yéen tamit.
Ñoom biñ la waxee ne dañ lay defaral benn tànn béer, ñoom waa Fellaaral, lan nga yëg?
Waaw, li ma yëg moom dafa neex trop, ndax lii dafa rëy. Ñoom waa Fellaaral xool ba mu neex nañ, dañ lay defal benn lëmbal boo xamante ni da nga koy préparer sa combat. Loolu kontaan rek laa si am. Oo ma seen fay waa Fellaaral, di leen sant, di leen gërëm, oo ma seen fay ñoom ñëpp, barke Serigne Saliou Mbacké.
Ay ñoom organisé nañ ko, ngay dem di defi combat, ñu programmé ko. Tey bu la Yàlla mayee ndam, est-ce que da ngay defaat beneen bu mel nii ak waa Fellaaral?
Waa si, dañuy raxas. Waa Fellaaral nee naan combat bi bu nu Yàlla mayee ndam dañuy def raxas, te fii la waat encore, raxas bi mooy gën a metti sax, incha Allahu rabbi.
Samba, ci biir koñam naka ngay dundee sa waa koñ?
Waaw, comme mbër nu mu war a dundee si biir koñam rek, yaru, teey, dal, jox ñëpp cër, noonu laay dundee ak sama biir koñ daal, waaw.
Ma gis fi ki nga xam ni moom moo di Sa Thiès, gis fi ki nga xam ni mooy Petit Bara. Yow ak Sa Thiès, seen relation naka la demee?
Waaw, Sa Thiès moom dafa nekk nit koo xamante ni kenn la ci man. Mu nekk koo xamante ni maanaam buy préparer combat, benn lal ñoo koy bokk, mooy tëdd nii, ma tëdd nii, ñu koy préparer. Mu nekk nit koo xamante ni dafa sori sama biir xol. Sa Thiès, su may wax si moom sax sama xol day fees. Petit Bara moom suñu relation leneen la, ma ne ko leneen la quoi, maak moom leneen la, waaw, te nit ñi fi nekk ñi xam nañ loolu bu baax a baax, waaw.
Bi nga leen gisee ci sa bis bi, lan nga sentir bi nga gisee Sa Thiès?
Waaw, sentir naa bànneex, ndax ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga maa taxawu rek, ndax ku nekk rek doo amee bés noonu laa siy taxawoo. Kon ñoom danoo fay bor bi rek, barke Serigne Saliou. Petit Bara daf ma ne woon dama koy ñëw jouer ak orchestre, ma ne ko non, bàyyi ñu def ko deuxième édition dina am. Waaw, loolu moo waral lii, mais Petit Bara dafa waroon indi orchestre am teg ko ñu jouer. Sa Thiès moom oo fayam. Sam Papa Balla Gaye 2 dafa waroon ñëw, mais dafa génn, moo tax ñëwul. Wóor na Serigne Touba. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama nijaay, waa staff bi, gërëm naa ñëpp. Moussa nag oo ma fayam, mention spéciale Moussa Lawbe borom yëmbal, maa ngi koy sant di ko gërëm, barke Serigne Saliou Mbacke. Di sant ñëpp, di sant nag waa Fellaaral ñii, damaa bëgg nga interroger leen, jël leen, waaw. Présidente bi, waaw, bu la neexee mën nga jël, waaw, mën nga jël.
Madame Kaay nee na ma jëlal ko ci Cheikh. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Yaay présidente waa Fellaaral?
Waaw, maay présidente Fellaaral. Xam nga Fellaaral moom dafa yaatu. Yaatoo tax ñu jël kër Samba Lawbe ni mu rëyee tudde ko Fellaaral. Fellaaral daal a ngi nii, gis nga ñuy Fellaaral.
Seen mbër dafay waaj a dem bëre ji, lan ngeen koy wax?
Suñu mbër dañ koy ñaax, dinañ ko yab bu boobaa, dinañ ko ñaax, te xam nañ ni mbër lañ yor, barki Serigne Touba. Ay lawbe lañ te dañoo bëgg lu baax. Samba Lawbe mi buñ ko amee ñun ñàkkuñu dara, ndax dañ doon wàlli ji ci àll ba. Yaa may dégg? Tey Yàlla indil ñu Samba, dañ koy jàpp, te bis bu amee combat tey lay xam ni moom am nañu nekk ci ginnaawam, waaw.
Muy dem di bëre ji, ngeen préparé bu mel nii, est-ce que bu ko Yàlla mayee ndam da ngeen defaat beneen bu dàq bi?
Boobaay wàcc ba zéro. Xolo boobu du bii, boobu xolal ba fajar la jëm. Xam nga Waly tëggul coon way wax amut dara amut, boobaay dàq bépp. Waaw kay.
Waaw. Waa Samba du cey mel nay sa yaay kin taj Pape Ngom, Pape Ngom, ay way Samba. Pape Ngom.
Cheikh, ñooñooy ñoom Demba, ñoom Demba ngi noonu, waa kër Pape Moussa. Ba ma juddoo ba tey maa ngi soo gis góor guy lëmbal. Jóob, jëlal lëmbalu góor ñi.
Yaay Samba Loobe yaa ngi nii.
Waaw, ñoom Demba.
Cey Demba waay, Demba waay mooy Samba. Sa Thiès, Sa Thiès, la ilaha illallah. Cey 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 cey.
Waaw, kookoy Sa Thiès. Cheikh Diop, jëlal Sa Thiès.
Waaw, génn génn Ragodu ragodu jërë dada gaay gaay.
ngay def yëfam. Waaw, fii faj na.
Ginte ginte moo yow ginte.
Sa Thiès, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Lan moo waral sa teewaay ci bisu Samba Lawbe bi?
Waaw, ba nga ne Samba Lawbe la ji jeex. Samba sama rakk la, sama xarit la, sama am di jàmm la. Saa yu may bëree day sonn ci man. Comme mënu ma dul teyal ko bisam, parce que ni ku ne sa bis nga am. Samba na maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, Yàlla mosal ko ci cat, Yàlla may ko carrière bu gudd, yor ci xéewal ba teral ci ay waajuram, ba teral ci mboolem jullit yu mu tane, teral ci ay mbokkam ci barke Seydina Mohamed.
Ñu gis ni da ngaa dugg fii daal di touche def bàkku ànd ak sa mbooloo. Bi nga duggee, lan nga yëg?
Waaw, ñun gis nga ñi ñun ñooy ànd. Ñun boo ñu fekkee sa regroupement ñooy nekk. Yuusu ñëpp yàgg nañu, xam nga bu dul dara xëy na Yàlla lay jiitlante rek, mais ñun ay moroom lañ, ñooy nekk chaque jour. Xam nga wax dëgg Yàlla kontaan naa ci bisam. Waaw, mbégte ma ci gën a mën a yokk nag, Yàlla may ko ci ndam waaw.
Merci beaucoup.
Merci.
Cey.
Cheikh, loo xamul ci sabar gi, daa mel ni ci porte bi fi la gars yi si ci biir di wane seen bopp. Góor ñi daal mayee fii daal wàcc na ko, góor ñee tax fi wàcc. Jigéen ñi daal defaguñ fi dara, man góor ñi laa faral.
Am na kuy waaj a ñëw nag, doomu ndey Samba Lawbe, Petit Baara la ñu koy wax.
Ay ci ko koy Petit Baara nag daa dugg si moom tam wane boppam, Cheikh Diop.
Waaye tàccu leen sama
Eh Cheikh, jëlal ma xale bu jigéen bi. Cheikh, jëlal ma borom sër boobu.
Ndeysaan.
Jëlal ma ko ci waalo waalo ji.
Ngani waaw ah ah cey kala ko nice ah waaw.
Man bëgg naa la bisu yéen a samay soppe waaw. Bëgg leen sama mbalax mi de confirmé naa ko, sama jàmbaar Yàlla moo ma ko joxe. Bëgg leen sama mbalax mi de confirmé naa ko, sama jàmbaar Yàlla moo ma ko joxe. Ana xale yi, fecc leen, sama yaay tàcc leen, sama baay ñaan leen, ay yaa ko ci daara ñëw. Man sama mbalax mi moom laay tiitaroo te dina ma fecc loo, ay yaa ko ci daara ñëw na. Afrika man bëgg naa la, waa Sénégal man naw naa la, yéen jigéen ñi man bëgg naa la, bisu yéen a samay soppe waaw. Li ma tax.
Fit na ma ne lëmbalu vampire, jëlal jëlal loolu, jëlal bulo bi, waaw.
Yow Kumba waay, waay tàccu leen Kumba waay, Kumba Kumba.
Kenn ku nekk xam na ne lëmbal daa neex, man damaa bëgg lëmbal.
Cheikh Diop nag lii laa la indiloon fi nga xamante ne nii moom moo di Géejawaay, daal di ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Félaaral, ñu daal di organiser lëmbalu li nga xam ne moom moo di lawbe, ànd ci ak seen mbër boobu nga xam ne moom moo di Samba Lawbe. Di la jaajëfal yow tam bu baax a baax, sama caméraman bu ñaawul boobu, di jaajëfal waa Géejawaay. Nii lañ koy defee ak Infos Rewmi. Man maa leen tuddee l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa mère. Kenn du Infos Rewmi. Ba beneen yoon ci beneen lieu ak ñeneen. Jaajëf.